Xamante ni dañuy jàngale ana nan rek la ñuy sëyee. Lu ni mel nag, ki nga xam ne moom moo di UNESCO moom moo ko daal di proposé. Ba tax itam G7 nag lànk ba tëdd ci ñag ba, jàpp ne lu ni mel boo amee rek mën nañoo daal di càmmanteeg li nga xam ne moom la ñu dëppoo ci réew mu ñeel wàllu aada ak cosaan. Abdoulaye Ndoye, secrétaire général bu CUSEMS nag, di sàkku ci Macky Sall mu daal di xippi ay gëtam ci mbir mu ni mel. Moom moomee moom moo nekkoon ganuk Info du matin. Ba mu ca noppee, séq na ak waxtaan dénk ko Chérif Dia.
Parce que mbir foog nga xool ko balaa nga koy mën a xeex, foog nga xam ko. Bu ñu demee ba lire document, gis xam ne lii misiba la, ñu ne leen lii ñun rejeté nañ ko, agréé wuñu ko, validé wuñu ko, lii misiba la, danger la pour suñu pays, te dinañ ko xeex. Ñu ne leen li ngeen fi bëgg a def mënu tane, parce que Sénégal économie familiale dañ koy jàngale, dañuy jàngale maanaam mbirum boo amee ëmb am ay difficultés, hygiène corporelle dañ koy jàng, hygiène alimentaire dañ koy jàng, da ngay yoree say doom dañ koy jàng, cycle menstruel dañ koy jàngale. Mais nag éducation sexuelle, loolu ñun duñ ko nangu bëgg ko dugal ci tout tànk yi. Même France, loi Schiappa bu 3 août 2018 bi ñu ko fa dugalee, ñu bëri dañu génnee seen doom ci école yi. Ñun nag loolu dañu ne dëppoowul ak suñuy aada, dëppoowul ak suñu diine, dëppoowul ak suñu valeur, dëppoowul ak suñu gëm-gëm. Kon duñu nangu ñu koy dugal système. Moo tax syndicat G7 ñi fa ne woon yëpp dañ ko rejeter systématiquement. D'ailleurs waaju consultant bi dafa ne moom dafa am lu ko naqari, parce que vraiment bés bi mooy bés bu gën a naqari, parce que li mu indi yëpp, lu mu bëggoon yëpp amu ko. Ñu ne ko doo ko fi am tey, doo ko fi am ëllëg. Te ministre bi dafa war a joxe position clairement, parce que lii depuis 2012 ñu ngi koy jéem, te danañ ko xeex nu mu gën a méttee, danañ ko xeex ànd ak sénégalais yëpp, parce que ñun quand même njàng mi, njàng mooy yore réew. Tey bu ñu yàqee xale yi, yàq njàng mi, leer na Sénégal amatul avenir te du mën a jëm kanam.
Tundu Afrique, mbokk yi, ci atum 2050 nag, xam ngeen ne askan wi dinañ yokk ba toll ci 2 milliards ak lu ko toftal ci ay doomi aadama.